Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Laa biire gi itam nu ngi leen koy baaxee. Jëlee nañ ci kenn ci boroom xam-xam yi, muy Cheikh Ali al Ujuri rahimahullahu taala, mu ne képp koo xam ne danga jàng lii nuy bëgg a wax ci aljumaa ju mujj ci weeru rajab, te mooy aljumaa ji ñu nekk tey. Kañ nga koy jàng? Ginnaaw bu ilimaan toogee ci kaw minbar bi te xutbaagut, ci ngay jàng lii nuy bëgg a wax 35 yoon. Nee na soo ko defee, sunu borom subhaanahu wa taala dana la may ca at moomu wërsëg woo xam ne nii du dagg mukk ci say loxo, rawatina ab xaalis. Maanaam xaalis daal du dëñ mukk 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 di nekk ci say loxo ci at moomu, insha allahu taala. Li ngay jàng mooy Ahmadu rasulullahi, Muhammadu rasulullahi. Loolu ngay wax bam nekk 35 yoon. Kon na ko ñëpp bàyyi xel te yaatal ko. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu leen di fàtte di abonné, di laal cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu tàbbal ci biir daara ji rek ngeen mën koo jëriñoo. Jaa ngeen jëf. Bu leen di fàtte di partager.